صبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.
Tax nag jafe-jafe bi mën a am, waaye nag soo la jàngalee aussi client bi nan ngay def ba am ko, jafe-jafe boobu day ñëw doon saafara. Incha Allah danañ ko gis comme ni ko waxee sëñ Bële, danañ ko gis incha Allah. Suñ la ko waxee fii, wax ko fii, doo ko téye ni nga ko waxee te du moment loolu taxul tey réunion bi am, mais ci biir formation bi dañ la koy xamal. Chercher commande Abdou, sëñ Abdou Khoudoss mooy yow la ba tey. Ah ok, c'est bon, kon kooku jeex na. Soxna moom moo ci des. Kan si daa mel ni sëñ saa moo koy tontu. Moom daa mel ni transformation la fi wax ak genre yooyu. Bon, dama koy bàyyi moom. Ok, ñaar yëpp si soxna moom. Waaw, léegi moom bu tontoo, bu amee leneen lu ma ciy kii, ma ñëw ci. Waaw, soxna mooy dafa ne moom déjà mu ngi am activité, dañ koo jël moom, elle est employée quelque part, mais le fait que mu am emploi, am salaire, doy ko, mu wutaat beneen activité. Mu lu wóor na ne même boo demoon tey ñu jël ci benn entreprise wala état jël wala feneen, mën nga am une autre activité di ko doxal. Exemple boobu la wone. Mais nag moom nee na dafa ragal nan lay def ba, parce que yenn saa yi day daw fee, day waaw pour ñëw fii. Loolu tam mu continuer, mën nga ñàkk benn bi, bee mën naa bañ a dox, entreprise mën naa sooxe, wala fi nga jëlee itam ngay am santé, bu yàggee nga am ay jafe-jafe. Foofu li ñu lay proposé mooy dañ lay encouragé déjà nga continuer ko. Wax nañ ko fii tout à l'heure naan Sénégal rek moo desee benn métier: damay jàngale, jàngale kese laay def, ah wala damay maçon la, maçon kese laay def. War ngaa xam ne maçon yi mën nga cee boole leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Kon moom loolu dañ lay encouragé nga continuer métier bi, mais aussi li nga créé nga fexe ba mu gën a ba mu dem, parce que nee naa la boo créé ba pare, am na fooy toll, yow nga nekk fa nga bañ faa nekk sax ñooy yem. Maanaam da nga soxla liggéey ak ay doomu aadama. Nee naa la, waxoon naa ko fii ci tàmbali, ma leen projet kenn mënu koo taxawal yow kese, c'est pas possible. Da ngay feebar, da ngay am soxla, yeneen ak yeneen, yeneen yeneen dafay dab. Donc il faut nga liggéey ak ay doomu aadama. Da ngaa taxawal affaire ba pare te wutoo équipe. Il faut nga am équipe. Équipe bi doonte ñaari nit la ak yow sax équipe la, wala yow ak kenn sax équipe la, mais il faut nga tàmbale avec une petite équipe, équipe bu ndaw. Loolu projet bi gën a dem, nga gën a yokk sa équipe. Yaa dem benn équipe boobu, boo liggéeyee ak ñoom ba ñu miin liggéey bi, ba xam liggéey bi, yow boo fa nekkee, boo fa nekkul yëpp, projet bi dina dox. Waaye nag pour nga def loolu, il faut nga choisir kan lay tànn pour liggéey ak moom. C'est ça le problème, foofu la problème bi nekk. Ndax am ñoo xam ne kenn wan ginnaaw sa liggéey moom, boo yaakaar naa ne day jëm gannaaw wala du jëm kanam. Loolu yëpp ni la ñuy tànnee ki ngay liggéey, loolu dafa am solo. Moo taxoon ma ne ci tàmbali bi mënoo taxawal projet yow kese, c'est pas possible. Il faut nga wut assistant koo xam ne day jàppale, wala nga associé ak nit, wala nga jël ay apprenti au moins di leen xamal liggéey bi boo bu yàggee. Parce que léegi ak téléphone yi déjà, boo amee personnel bu fa nekk rek ak téléphone yi léegi lépp mën naa jàppale. Même fa nga nekk sax mën ngay coordonné ca place ba te nekkoo fa. Lépp rek mu ngi ci dépendre ci équipe bi nga am. Waaye tamit incha Allah dina la accompagner ci loolu ba nga xam équipe bi nga war a am ak nan nga ko war a defee, ba nga xamante ni aussi di nga ci mën a génn. Parce que aussi am na ñoo xam ne dañuy def benn erreur, maanaam damay créer benn affaire, ma créé ko Jannatu Maxwa, foog ne Jannatu Maxwa rek la mën a nekk. Noonu ma ko créé Jannatu Maxwa, noonu laa ko mën a créé Mbàkke, noonu laa ko mën a créé Bagdad, noonu laa ko mën a créé Ndindi. Te loolu yëpp na nga am équipe bu baax rek. Est-ce que comprendre foofu yëpp mën nga fa créer ay antenne, ay annexe, ñu nekkal la fa, lépp di dox. Ndax client bi jógee Ndindi tey mën na am difficulté dem ba Jannatu Mahwa di def ay commande am ci loolu. Soo xamee ne am da nga naan ko demal ci bi nekk Ndindi rek, boo fa demee da nga souvent da nga fa fekk produit. Donc loolu dafa am solo. Moo tax ma ne la entrepreneuriat dafa ubbeeku pour xëy, ñëpp am xëy, ñëpp am liggéey, ñëpp am ay ressources, parce que tout simplement loolu moo ko tax a jóg. Maa ngi jég tuuti di jégalu su guddee. Leneen li nga xamante ni su amaatee yenn question, incha Allah ñu seen ma jox.
Waaw, jërëjëf. Daanaka presque professeur Sène wax na lépp, macha Allah. Xanaa soxna moom rek, soxna moom xam naa ne sëñ Ousseynou moo ko war a wutal solution moom. Waaw.
Mais nag ñu ngi lay encouragé ci loolu bu baax, parce que liggéey boo moom sa bopp, boo moomal sa bopp ak boo moom moom bokkuñ, wax dëgg Yàlla. Donc mu ngi ci gën a góorgóorlu te moom sax déjà jàmbaar, waxtaan nañ, mais day def ay création yu am yu doy waar ndeysaan. Am na ay méthode boppam yoo xamante ni macha Allah da koy taxawee. Donc daal kon dañu fexe rek si Ousseynou fexe ba noo mën a amee fama moom nag dala koy lancer en direct, moom dala koy enregistré daal. Léegi na xool daal, xam naa su ko defee jour yi lay raw après nga kii nii incha Allah. Donc xam naa daal après su fekkee am na ñu
Question
moom pour nu muy boolee ñaari kii mooy sa problème pour di mën a assister fii, di mën a assister fii encore donc.
Nan lay boole ñaari?
Ah d'accord, mooy mën a def, mais yow chaque jour da ngay occupé, amul jour yoo xam da ngay libre? Dimanche kese ah.
Solution bi. Ah.
10 jours waaw.
Am nga ko, am nga ko. Yow mënoo ñaan permission ci diggante fii ak le 15. Waaw, diir wax nañ la ko le 15, le 4 ba le 15.
Le 4 ba le 15 lay doon.
Waaw.
Waaw.
Ah, moom déet, du suur, xam nga du suur yëpp la ñuy jàng.
10 jours yooyu kooku mu bàyyi liggéey bi muy def foofu ñu nekk ak yoonam bu ñëw liggéey bi la ko may dem la ko fay.
Yow est-ce que
Léegi est-ce que am nga possibilité pour ñu may la permission ba 10 jours yi passé?
Pare ba pare fayal la est-ce que.
Léegi loolu moom personnel la. Léegi bàyyi après loolu personnel la.
Ah d'accord.
Ñu bàyyi
D'accord, te xam nga même jour sax du nekk chaque jour des fois, parce que am na professeur Bamba, yaakaar naa 3 jours lay ñëw par semaine, man peut-être 4 wala 5, ça dépend. Moom maximum moom 10 jours dina fekk lépp jàll incha Allah. Donc jéem a xool nga ñaan permission, même bu nekkee amoo solution tamit aussi nga kiiwaat ñu xool après solution incha Allah. Waaw, incha Allah, ni ñu ko programmé léegi modifié nañ ko, ñëpp di nga mën a teew ñaar yëpp, parce que théorie bi ñooy ànd même jour, te moment bi may def pratique moom da leen a libéré yéen ñëpp ngeen ñëw si man aussi. Moom ci moment bu muy def pratique dama leen a libéré ngeen dem si moom. Donc di ngeen mën a suivre ñaar yëpp, parce que mënul ñàkk daal. Entrepreneuriat dafa am solo parce que moo lay dimbale comme compétence yi nga am ba taxawal sa entreprise, nan nga koy gérer. Donc nag bu nekkee ci biir ci lay gën a amee solo daal incha Allah.
Ku am laaj, am ko laaj sëñ bi Ahmed kay jox ma.
يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.